Am na kenn ku mu bëgg. Bu dee kooku bëgg ko, moom day forcer mbëggeel bi.
Oh.
Après di saaga mbëggeel. Fekk attitude am la war a saaga.
Attitude.
Mbëggeel defu ko dara.
Wallaahi.
Moom moo tooñ boppam, moo dugg lu si yoonam nekk damay ñëw.
Ce qui revient ci li ma wax sànq Pape. Ne ko xanaa mauvais souvenir la am ci mbëggeel, moo tax mu ne woon mbëggeel amul.
Barke borom Tuubaa.
Xam nga ku bañ suppu kànje, première lekk bi la.
Waaw kay.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne boo leen tegee suppu kànje ñu wàccu. Ñu baal ma si wax bi.
Waaw waaw, demal.
Parce que togg bi, première lekk bi ñu ko lekk, kooku lu mu ko toggee baaxul. Lu nekk sa plat du jour, da nga naan kii da ko raté tey rek. Boo ko njëkkee lekk mu neex. Ñu am mauvaise expérience si mbëggeel. Ñoom loolu moo leen dal. Dañuy saaga mbëggeel fu ñu toll. Mais ñi ko dund benn yoon mu neex, buñ koy ñëwaat dañ naan non, bi baaxul, mais dina baax, dina baax, dina baax. Mais appel bi may lancé xale jigéen ñi, ñu bàyyi di saaga mbëggeel, ñu bàyyi di saaga góor yi, topp leen ki leen nopp, topp leen ki leen nopp.
Oui.
En fait, bàyyi leen ki leen di xooy ay bling, bàyyi leen ki leen xooy. Ça veut pas dire que la personne mi lay jox àdduna ak li si biir que daf la bëgg.
Barki Mohamed.
Gis nga kii napp, le pêcheur ak le chasseur, moom day jël alalam def ko, maanaam day jël def si appât bi
Onze def ci ay yëfam.
Waaw.
pour attirer la.
Dëgg la.
Aparté.
Léegi jën bi day naan kii dafa maa indi lu ma lekk. Noonu la góor yi mel.
Waaye mbëggeel àndut ak xalaat. Lu la mën foog naa.
Waaw, non, mbëggeel feebar la, feebar la.
Waaw, li la mën sali ah. Li la mën ëpp la doole.
Mbëggeel ak xiif ñoo yem ak saf saw. Mbëggeel ak xiif ak saf saw ñoo yem. Dalay dal, dafa nekk lu naturel,
Laay loolu laa wax sànq.
Muy wa.
dafay naturel. Da ngay dem ba yenn saa yi en fait nag, mais nag loolu beneen débat si biir débat la, parce que am na ñoo xam ñoo créé dépendance, si ñoom la jógee. Yaa créé dépendance yow,
Mais xanaa xamoo ne léegi mbëggeel Sénégal sax faiblesse lañ koy jàppee. Soo bëggee ni sax dana nga ñàkk fayda.
parce que da ngaa bëgg ku la bëggul.
Amoo valeur.
Da ngaa bëgg ku la bëggul.
Non.
Boo bëggee ku la bëggul, da ngay faible.
Non.
Relation buy jóge si yow kase. Xam nga benn loxo mun,
Bëggee daal dëgg la daal, dëgg la daal.
Dëgg la.
xam nga kii ma tëjee foofu. Benn nit buy wax waxtu la, ñaar ñuy wax waxtaan la. Yow kase boo nekk si relation, nga ne yow yaa koy dund, yow yaay prouvé, looy prouvé.
Ñaar ñoo mën a ànd.
Relation coalition la, ànd bëggante la, ngeen bokk ay principe, bokk ay objectif.
Di xàccandoo di dóorandoo.
Waaw.
Mënoo leen ko, ku nekk xam fu mu jëm.
Kon papa, le choix, comment ça doit se faire?
Merci.
Naka la ñu war a mën a defee choix wu ci lii nga xamante ne ñu ngi koy wax?
Très bonne question.
Ndax boo bëggee nit dugg la metti na.
Li mu wax dafa wax baat boo xam ne en français la ko wax te dafa dikk ci olof.
Muy ban, muy lan?
Nga ne relation
Coalition la.
coalition mooy kóllëre. Gis nga koo ba day ñëw, co-pilote, co-animateur, co-conducteur, ñaar a koy ak waaw waaw, koo ba day ñëw, waaw, koo ba day ñëw, coalition coalition, koo ba day ñëw, ñaar a koy bokk, ñoo koy ànd, ñoom ñoo koy dund, mun dëgër ñu suuxat ko.
Couple, couple. Nangul naa la.
Waaye léegi duñ la ca bàyyi, ndax soo ko amee da ngay am ay xarit yoo xam ne picc mu lakk ndoog na ñuy doon, doonuy bëgg morom, doonoo lakkale. Jaar na noo góor foo xam ne ñoom suñu ñëwoon tey duñ la ca puus, doon la cay génne ne leen sama waaja
Dëgg la.
Dëgg la.
nangam ak nangam. Te moonte sax soo demee sa waaja bokkut ak waaj yi nga yàq xelam, te jigéen lu yàq xelam dafa yomb.
Billaay lu ko perturbé dafa yomb.
Mu génn mel noo xam ne yoo xam nga ni kii at ci ginnaaw wala juróom-benn weer ci ginnaaw melu toon noonu, ndax lu new yi lu nekk wone ku jekk feeñ ci sab xar kanam wala saw doxin, lu ne mën na koo nëbb moom doomu aadama ba mu def yor bu baax. Ah non, coxor nag dafa am ñu iñaane la ko, mën na noo doxee ci suuf wax sa waay loo xam ne jeex na, dootul la bëgg, dina la suur.
Dëgg la. Dëgg la, ñoo ñaan.
Mooy wax lay la lan moo tax moom mi mu taxaw daal di ne soo bëggee rek war ngaa bëgg ki la bëgg, mooy ki nga xam ne quelles que soient les circonstances du déglu kenn. Waxoo loolu léegi yow Bintu yaa Rasul,
Yaa wax loolu la wax.
Oui.
waxoo loolu.
Te muy dëgg,
Dans les moments les plus difficiles, vous partagez ensemble le bonheur et la souffrance.
te muy dëgg, te muy dëgg, pour le meilleur et pour le pire.
Képp ku ñëw taxaw daal ne lii ak lii ak lii ci yaa, wala sax fekk naa diw ci yaa, du ko mën a gëm. Pour moom yaa rek la gëm.
Nekk
Léegi yow le choix lan la?
Waaw, le choix moom mooy
Mooy nga bës sa xol. Xam nga gis tamit li nga bëgg a bës ko baa nga dumóoyu ko, foog naa metti na tamit de, neexul.
neexul.
luy metti ci këru àdduna, loolu moo gën a metti.
Waaye nit da ngay diiñ, da ngay am caractère, am personnalité.
Mais nit da ngay diñ ñaare nag ñooñu foo leen fekk ndeysaan suñuy dee guddi na ñuy dee. Waaw, ndax ils vont mourir dans la misère et la pauvreté.
Ndeysaan.
Pauvreté waxuma xaalis de, mais pauvreté dootuñu am ku nu àndal, dootuñu am ku nu waxal, ndax kii nunu bëggoon.
Dañu ragal loolu.
Yàq nan ko. Kii nanu amoon yaakaar te jeex na, dootuñu ca mën a jot. Kii nanu amoon yaakaar, wax ju ñaaw ak saay-saay ak yàqkat dox na ci diggante ba. Kii nanu amoon yaakaar, même am na lu mu gis loo xam ne moom il peut encaisser, mais saay-saay jóge na fee wala muy ab xaritam wala koo xam ne yéenoo ko woon ne ko cey su doon man.
Loolu nag moo ñu rey ñun sénégalais.
Am xelam yàqu.
Tey su doon man la.
Jigéen ñu bari ñàkk nañu seen waay, góor a dox ca diggante ba.
Wala jigéen.
Jigéen ñu bari ñàkk nañu seen waay, jigéen a daw ñee leen ak nekkin waru nekk mu dox ca diggante ba.
Yàq ko.
Daal di ñëw daal ne mënumaa am lii, dinaa ci xëpp suuf.
Dëgg la.
Daal di
Dëgg la.
Duma lekk ci ndab li xëpp suuf.
koy yàq. Wallaay barka borom Tuubaa, aka bari ay jigéenam.
Am na.
Am na ay jigéen ñoo xam ne defuñu dara, doon leen a sosal, iñaane leen seen waay. Ndax xam na waaw, iñaane leen ko, jigéen a gën a fiir ci këru àdduna.
Bindante leen.
Moo gën a soxor.
Sali, kon loolu yow lan ngay wax càmmiñ yi?
Waaw. Wujje sax ba ci doomu ndey nga bokk ak kii ndey, kii am waaju baax a baax a baax a baax a baax, nga taxaw ne du fi amee ci sa doomu ndey.
Nga yàq.
Te moonte day soo bàyyi woon su yomb gi lawee mën na laa tiqaale yow.
Dëgg
Waaw, lu kii am nga am ca. Waaw, moom moo bëgg a sol mooy la demal ca armoire ba dem jël daal di sol. Du looloo dàq nga yàq ko.
dëgg la. Dëgg la.
Mu yàq ko, mu yàqu ci këru àdduna, mu daw taxaw di wallahi am na ci diggante ay doomu ndey. Wallahi am na ci diggante ay doomu baay. Wallahi am na ci diggante nit ak doom joo xam ne xëy na am na ñu ne doom ju mu jur, waaye man loolu duma ko gëm. Waaye doom joo xam ne xëy na du sa doom, waaye man defe naa nit du jur doom ba pare te doo ko yéene jàmm.
Dëgg la. Dëgg la. Lu am solo.
Waaw, loolu daal yaakaaruñu ko daal.
Yaakaaruñu ko waaye pap nga wax am.
Waaw, ma yaakaar am na jur doom ba pare doo ko yéene jàmm. Kooku day kooku yàq.
Loolu amul.
Am na ndax des fois.
Ah non, doom ci sidit la am, kooku amul.
Doom ci sidit la.
Waa ndey du yàqal doomam mukk.
Dëgg la.
Waaw.
Te it bu dundee lu metti sax foog naa moom moo koy njëkk yëg.
Barke borom Tuubaa moo koy njëkk a yëg.
Loolu am na.
Am na sax ñoo xam ne ndeysaan fu nit ne salaamaaleykum ñu xool ko am ci moom yaakaar ne seen doom lay seeti, fu nekk nan fa dëgg seen tànk.
Waaye pap, waaye am na tamit ci ñoo xamante ne nit nee na salaamaaleykum këram, mu ne doomam ku la bàyyi ak ni nga mel, kii di ko bàyyi mu di la seet si kii lu mu la mën a.
Seet bu nekk nan toog ci moom di seet ndax dina baax am déet. Waaw. Waaw. Waaw.
Gis nañ ko fi.
Dëgg la.
Waaw, kooka nag ñaare ñi.
Ne ko man bu ma rusloo sa lii am na lii, sa doomu ndey am na nii, xanaa gisoo sa tante diw lu mu xew.
Waaw. Ñaare ñi ma ko gis ñëpp ci defet na nu mucc.
Dëgg la.
Aha.
Ndax xoolatuñu waaja, ku waaj nanu xool. Ku waaj. Am na ñoo xam ne ku waaj nanu xool. Dem indi loo ko waxee x lan x5, sol costume boo xam ne dafa am pince, wàcc ak lu rafet a rafet, yor mallette boo xam ne 2 million wala 3 million mu ngi ci. Fekk kuu la, xam nga kuu takk na jabar waaye yoru ko.
Dëgg la.
Ku mën na lu ne ci réew mi.
Ku mën na loolu am na nit prêt.
Ku mën na bës bu ne. Ku mën naa indi amour bu ne teg ko ci taabal ci
Kuu
Loolu am
5 minutes.
takk na jabar waaye yoru ko.
nit prêt na pour ku.
Dëgg la.
Kuu, waaw, kuu
Dëgg la.
Waaw.
am benn kuu 1 million wala dara. Te am na góor ñoo xam ne mën na noo yàq léegi 1 million bazarde ko ci genn guddi ci jigéen yu de faal.
Waa papa, xam nga lu ma bëggoon nga dimbali ma ci.
Waaw.
Comme que dañ ne weeru mbëggeel la ñu nekk ci Saint-Valentin. Ma bëggoon ñu waxtaan nag parce que xam nga man moom sama xarit nga.
Waaw.
Loolu dafa yàgg depuis héritage couture.
Waaw. Lu wér. Waaw, ok, kay maa ngi ne fat rek.
Léegi nag xale góor yi am ñeenti jabar, kilifa yi ci réew mi am ñeenti jabar.
Maa ngi ne ay kilifa.
Comme ça suñu papa yi, suñu nijaay yi, suñu maam yi, xam nga ñoom it ci Saint-Valentin bi lañ.
Waaw. Waaw. Waaw, d'accord, waaw.
Nañ bokk.
Ndax dangaa gis ku am aawa sali babel, am ñaareel yaa awa, am ñetteel faama, am ñeenteel keneen.
Waaw. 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 Waaw.
Ñuy sëy, mais damaa bëgg ñu waxtaan ci loolu parce que sëy yooyu tamit yëngal na dëkk bi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que sànq dañoo wax li gën a doy waar. Li ma wax sànq mooy nangu dafa jël cëru bañ.
Waaw.
Boo amee ñeenti jabar, sa aawa bëgg nga ko, mais l'islam ñun may nañu ñu am ba ñeenti jabar.
Waaw. Waaw.
Am nga droit takk ñeenti jigéen, waaye ñun jigéen benn droit rek la ñu am, muy sëy ba àllaaxira, yàlla na yéex.
Waaw. Waaw. Muy kenn. Waaw. Waaw.
Bu dee yéen a ngi ci jàmm quoi.
Waaw. Waaw.
Mais dama gis ni léegi dafa bëri kër yoo xam ne boo demee fekk fa ñeenti, sa papa am ñeenti jabar, danga naan sama papa kii la féetewol wala kii la choisir wala kii la gën a bëgg ayaam, mooy la moom la préféré.
Mooy préféré.
Man loolu d'accord ma ak loolu parce que nangu dafa jël cëru bañ.
Mais am na. Ah, mais am na ci ay naafeq soo bëggee ma nettali la.
Sa pap waa am na may ma, waaye may ma ma dugg fii.
Bi Macky Sall ne ban heure la ñuy tëdd, ma ah bi ko bi amee.
Xamu daaneel papa. Couvre-feu 20 heures 21 heures.
Gis naa koo xam ne moom moo ko tey ñetti soxna la am, mu nega nega nekk ba 5h30 6 heures mu daw daal di dugg ci kër goo xam ne bala moo ñibbisi bu couvre-feu bi dina daanu ci seen soxna sax, mu dem daal di fay nekk.
Ñu fanaan.
Ñu toog ba mu toogee ba heure bi kii mu daw daal di génn, daal di yuuxu, daal di woote téléphone, daal di mënatumaa ñëw. Ñëw naa damaa jàdd kii pour indil ko nangam, léegi tëj nañu, xanaa du ma génn nu may dóor, ndax boobu ñu ngi dóor, xam nga dóor nañ fi.
Dóor nañ fi dóor yu méttee métti.
Dëgg la.
Ba fekk ne moom moo ko tey.
Mooy exemple léegi Sali fooy fi nga doon jëm fan la?
Waaw, léegi li ma wax Waaw, moo ko tey.
Moo ko tey. Ba ku góor kooku.
Mooy préférence bi muy wax.
Dëgg la. Dëgg la. Non non.
Dëgg la.